Gis ngeen nit lépp looy def rek nanga ko mën. Saa neex bi muy wax ak sët bi démb, maanaam yow mi toog di seetaan dafa mel ni sax nekkatoo di seetaan écran, mais yow yaa ngi ci biir jataay bi toog, ndax ni mu koy waxee ak ni mu koy defee. Ñu seetaan ko te ñëw.
Juma Jaam.
Non, papa.
Bu ma wax papa, loolu jeex na te gëm naa ko. Juma Caam, li wolof di léebu naan doom sa doomu geño, tey laa koy soog a gëm. Deret dafa for te xamoon naa ne bis bii dina mës a ñëw, mais damaa def nu woon bu ñëwee di nga féete ci man sagal ma. Juma Caam, ci loxo maam bu jigéen ndiir nga njëkk a tàbbi, ñu taawu la indil ma la. Sa baay daw, ki nga wax tey baay papa dafa daw, toroxal sa ndey ni juru la. Maag yow guddi, maag yow bëccëg, ngay feebar maag yow, ngay xiif maag yow, nga war a solu maag yow. Sa baay kuus sax mosu koo jënd indi ko. Ma nekk ak yow rek ba Yàlla fekk ma fi, kenn fekkuma ci yow. Waaye tey de moo ne tey màgg nga ba mel ni nga war a mel, ma yafal la ba nga neex a xool, nga taxaw, adduna yépp taxaw, nga tànn. Ma defoon nu situation yii bu amee di ma sagal man tànn ma, nga taxaw sama digganteeg sa baay, tàllal say loxo, nga xam ni bu bal bi génnoon ñëw ci yow sa dënn lay jaar, mu jaraloon la nga dee ndax sa baay. Maam bu rey sama papa nga wax, maam bu rey sama papa, te mosoo maa wax maam, papa rek nga ma daan wax.
Kii di Sumbulu, kii di Saaneex, kii di Aziz Ndiaye, defe naa maxu ak mañoon, maanaam man giñ man li ñuy def man daf ma mujjee sax yéem. Moo tax man dañ ma neex, parce que man nit dama bëgg sooy def dara li ngay def nga mën ko ba day feeñ, te ñoom noonu lañ mel. Yàlla nañ nekk ay milliardaire ba pare gudd fan.